Magistrat ci biir parquet financier bi. Léegi nag CENTIF daa jël dossier yooyu jox ko parquet financier. Léegi nag loolu moo indi dossier Farba Ngom bi, mais loolu ce n'est ni Diomaye ni Ousmane Sonko. Ñun fi lañ fekk dossier bi. Léegi bu Sénégal di wax wala yenn journaliste wax naan waaw da ngeen bëgg a faagaagal Farba Ngom wala da ngeen am ak moom problème, yow kii après nañu uti keneen ku ñu teg si kanam, parce que Farba du xam-xam bi mateew ko, du jàngam, du dara. Il faut que ñu qu'on se respecte. Ay dossier mënuñu fi ne épinglé pendant des années et des années. Nit ñi ñëw tey ba ñëw toog ci régime bi, jël pouvoir bi, yow nga mën a taxaw ni carrément Sonko ak Diomaye ñoo ma def lii. Est-ce que benn rapport bi nga jël versement 125 milliards yi jëm trésor, mu dem sa compte, nga gis sa compte frère muy dem taxaw di baagante, est-ce que boobu Sonko Diomaye rek ne président de la République? Je dis non. Kon nag état continuité la, dañ ko ne liggéey mu jeex.
D'accord. Alors loolu dafa fekk si li ma la wax ni la Ousmane Sonko wax na ko ci campagne législative yi jëm ci Farba Ngom. Loolu laa la ni ndax situation bi mën nañ ci génne politique, waaw wala?
Mais xam nga tey le premier ministre, il est très bien informé, parce que xam nga actuellement Cour des comptes jox na rapport am boobu gën a garaawati, mais rapport yi Cour des comptes di joxe tamit. Pareil ah.
Pré rapport la.
Non, waaw, mais ma ñëw. Non, mais il faut tam nga may ma. Pape, dafa mel ni rapport bi Cour des comptes di joxe tey, jox indi jëbbal ko premier ak président de la République, dafa mel ni ñooñu ñuy épinglé ñëpp. Bu amee ñu génn waaw Sonko Diomaye bëgg a liggéey, c'est pas comme ça. Il faut que Sénégalais yi xam ni dañ leen bëgg a dugal ci benn nax boobu lañ bëgg a jël leeral ko Sénégalais yi, ñu xam ni bi CENTIF di wax ni ndax seen def enquête.
Non, xam nga.
Non, mais ma rek.
Bilal, dafa am foo bëgg a taxaw boobu ba léegi.
Waaw.
Sa axe de communication.
Waaw.
Mooy expliquer ni fii lañ ko fekk. Mais dama bëgg aussi Sénégalais yi xam.
Mais li gën a grave fii lañ ko fekk.
CENTIF dañ naan la par exemple transaction bi gis nañ ko. Mais justifier ko, nga justifier ko mu jeex. Loolu junni nit jaar nañ ci. Loolu aussi il faut mu leer. CENTIF dañuy gis ay transaction yoo xam ne jaaxal nañu leen, ñu interpeller la, nga justifier ko, après mu jeex.
Mais Pape, doo may.
Voilà, mënuloo ko justifier après.
Mais Pape, doo may li ma wax nii. Xam nga tax du deñ te Sénégal yi may déglu te ñoom nga xam li may wax. Gis nga ba ci parquet financier bi ngay gis nii, même loi bi ñu voté Assemblée nationale pour parquet financier bi mën a nekk, Farba Ngom mi ñi ko voté ci la bokk. Boobu ñun Sonko Diomaye accès guñ ci pouvoir bi.
Loolu moo lay woon ni ñoom bañuñu lu.
Non, mais ma ñëw.
Mu leer quoi.
Non, mais ma ñëw.
Bëgg nañ mu leer. Bëgg nañ lépp mais na tegu ci yoon.
mais Non, xam nga bu ñu bëgg mu leer ñuy def, xam nga bu ñu bëgg mu leer ñuy def. Macky Sall bi mu créé parquet financier bi, da moo tax dafa ay magistrat la moo. Waaw, mais ma ñëw, mais waaw, mais ma ñëw.
Yow li ngay wax ni bu doon noonu la demee kay mu teg fay magistrat.
Mais ma ñëw.
Mais ñu génne ci Farba moo doon gën a yomb lool.
Mais pas, il faut nga may ma ñëw, monsieur Sénégalais waxtuma yow, Sénégal lay waxal.
Ok.
Gis nga bu ngeen gisee Macky Sall doon toog naan dossiers yi bëri maa jël teg ko sama conc yow mu dem ci concom yooyu noonu yi CENTIF doon liggéey mu teg conc yi. Des fois sax nga gis ko génn attaque CENTIF ni CENTIF nangasul noonu wala wax ci moom dana complice la, alors que loolu amul, parce que benn état voyou moo fi nekkoon, kii nekk l'ensemble de Macky Sall, l'ensemble de Macky Sall mi Farba Ngom daan jël dossier yooyu yëpp ñu leen doon épinglé, ñuy def naka sul noonu. Nga naka nga mën jël suuf état teg ko, téye ko sa loxo naan dañ la ko may, yaa ko moom. Kon xam nañ ni ki fi nekk moo jël di teg conc boobu lañ dañ teggi nag def liggéeyam, parquet bi def liggéeyam normalement. Li mu indi ci wàll, mais c'est pas pour faire de politique wala Sonko Diomaye dañu war a sa Farba Ngom dara. Dossier bi maa ngi ñëw Sénégalais yi, ñun ñu xam nañu dossier bi ñun fii lañ ko fekk te kenn épinglé, ñun duñu suñu dossier ñoo ko épinglé, mais seen def épinglé jox ko parquet financier, parquet financier def liggéeyam.
Léegi Bilal, dossier bi fi ngeen ko fekk.
Waaw.
Mais dossier bi moom la Aïssata Tall Sall di laaj Assemblée nationale, kenn jox ko ko. Dossier bi ñuy toppee Farba Ngom mi, Farba xamul lu ci xew, avocat am xamuñu lu ci xew. Mais soo naan ma dossier bi, dossier bi, dossier bi, yow rek yaa xam li ci nekk kon.
Merci beaucoup. Xam nga yow Farba bu taxee ñu xamul li xew.
Non, yow yaa xam li xew.
Farba bu taxee ñu loolu wax amul li xew, problème bu rëy la ci yow, te il faut nga may ma loolu tam, Pape, mu leeral la ko s'il vous plaît, fekkee mën na nekk, parce que li ma la ko leen dafa grave. Farba bu taxawee xamul nekk dossier bi, dafa wax ay ko grave. Farba dafa taxaw mu ni man kenn mësuma dénk ba may laaj fu ma jëlee lii. Mais c'est pas vrai.
Waaw, luñ.
Farba maire la, Farba di élu, di maire, nit dénk ko mu dénkuñu ko lu dëgg benn. Deuxièmement, Farba na la mën a taxawee mu taxaw ni man maa jël, man maa la jox, di ngand ngand ni maa la jël jox la. Te gis nga l'aveu est la reine des preuves. Taxaw na Assemblée nationale mu ni Mimi Touré yow maa la jox nga jël. Farba taxaw ne man Thierno Alassane Sall la ma jël, xam nga lu tilim la, maa la jox nga jël. Mais l'aveu est la reine des preuves. Il faut qu'on s'arrête. Gis nga àdduna bi, Sénégal bu nga bëggee mu dem, foo nekk tegu su njub, ñëpp tegu su njub, ñëpp tegu ci dëgg. Mais mën nañu jël Sénégal boo xam te ne dañ ko war a defaraat, war a amaat benn souveraineté te et puis ñu coolee fi nekk nii de, mais train souveraineté moom dem na de. Bàyyi la kuy taxaw fi yàlla tardé sa bopp. Su nga Sonko Diomaye mi xaar ñu kenn, suñ train souveraineté defar nañ ko te départ nañ te duñ geesul kenn. Ku fi gis war a woo dalay woo, ku mu ci war a laaj dalay laaj, ku mu war def, ku mu war defee dalay defeere.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mooy dëgg de.
Xam nga lu ma mën a dégg.
Waaw.
Ku Sonko bëgg nga set, nga set.
Déedéet.
Ku mu bëgg a def ci kaso bi, def la ci kaso bi.
Loolu amul.
Non, loolu laa bëgg a dégg.
Non, loolu amul.
bu ma dégg damay Wax ay juste, non, si dama lay wax lu tax. Mais dama lay wax lu tax.
Waaw, wax ma lu tax.
Dama dégg, non, moom moo Moom, non, dama.
Da nga dégg lan? Pape, bu dugal sa bopp émission bi, loo dégg?
Waaw, loolu laa lay wax itam.
Waaw, moo loo dégg?
Man li ma dégg lay wax itam.
Waaw, mooy bu accusé de, bul accusation, waxal loo dégg.
Ah d'accord, dama dégg. Moom le premier ministre Ousmane Sonko, mu taxaw fii ci Diamniadio, ni le directeur général de l'ASER defuloo dara, scandale amu fa. Ñuy wax mu ne ONAS dara ci scandale amu fa. Mais loolu kenn mësu ko dégg. Lu ñuy wax, xamuñu am na, xamul amul. Mu ne fii scandale amu fi, fii ak lii amu fi. Mais loolu mooy ki nga bëgg ñu topp ko la ñuy topp, li nga bëgg mu leer mooy leer, li nga bëggul mu leer du leer. Kon li ma dégg wax naa la ko. Dégg nga ko yow itam.
Dégguma loolu de, yow xoolal.
Ah, d'accord,
nga ni say dégg-dégg moom yow dégg ko rek, mais man dégguma loolu. Gis nga, le président, ñun dañ koy topp. Ñun léppam, discours am yëpp.
Li ma la wax ni déggoo ko.
Non, loolu amul, Pape. Dama je suis vraiment désolé, ñu indi VAR yi ñu teg ko fi. Gis nga, dafa am des questions politiques.
Jean Michel kaay fii, mu ñëw taxaw ci wetam.
Waaw.
Gis nga, déggoo loolu ngeen dégg, nga déggoo ko.
Non, waxuma ko Jean Michel kaay mu ñu taxaw si wetam. Yow da nga ni ma dafa taxaw ni kii nañ ko seetal ndax deful dara. Sonko, il ne marche pas comme ça. Il faut nga déglu moom, Pape. Sonko, au-delà de tout ça, c'est un juriste ku maîtriser texte ak réglementation la, ku maîtriser loi la, ku xam lan mooy àq yi ak yelleef doomu aadama. Ñun ñi nga xam ne tey ñoo boot projet am bi ñu wooyee sax daf ñu bàyyi dem wuy ji. Kon moom du bàyyi njabootam di wuy ji, mun ni kenn njaboot kenn di wuy ji. Et puis juste lan la si nit di tiit? Dëkk boo xam te ne dafa am ñi nga xam te ne tey ramassement des preuves la. Bu njëkk ba dañu la woo CREI yi ci Macky Sall, dañ lay naan ciix dugal kaso ba pare doo ut ay preuves. Sonko ñëw ni loolu amatu fi, na fi jeex.
Ah mais fii de man.
Non, may ma rek, non, may ma rek, Pape, Pape, may ma rek.
Lever sa immunité parlementaire dem indi ay
Non, may ma déedéet, non, déglu ma, Pape, il faut nga may Il faut nga may ma, Pape, il faut nga may ma, Pape, il faut nga may ma, il faut nga il faut nga may ma, s'il vous plaît.
gis man.
Dafa am loo xam ne ci dëkk bi, ci doxalinu CREI yi ak doxalinu li nga xam te ne tey mooy parquet financier, dafa am wuute. Loolu il faut Sénégalais yi xam ko, ndax bu njëkk ba ci nguuru Macky Sall dañu naan jàpp ba pare doo uti preuve.
D'accord.
Ñun ñu ñëw ñu ni bala ñoo jàpp nit dañu am preuve ba pare doo ko jàpp. Pape, ñaar ñi kan moo gën a jub?
Ci kaawu Farba Ngom.
Mun naa lay wax Mais waxuñu dara.
léegi waxuñu dara de. Lever immunité
Yow, Farba Ngom moo waxal boppam mu ni man jël naa.
Non, xam nga toppee wuñ ko ci Non, li ngay wax nii wax kenn waxu ko.
Waaw, waaw, mais ma rek.
Kenn topp ko ci loolu.
Non, Pape nag, yaa yow Sénégal lañuy déglu de. Est-ce que xam nga Sénégal lañuy déglu? Bàyyi xel, dafa am loo xam ne dafa Non, mais si nee ma Pape, li mu jël lan la?
Kenn topp ko ci li ngay wax nii.
Alal askan la jël, deniers publics la jël, avoué ko ni jëm naa jox ko nit.
Mais kat, non, attends, yow itam kat moo leen ni deniers publics la jël?
Mais moom la moo tax kon mun Thierno Alassane Sall jar nga fi nekk di set setlu di yiw yiwlu tax ma la ma jël lu saltel la tax def naa jox la ko.
Mais kan, non, waxuma.
Non, mais Pape, arrêtez, Pape, il faut que ñu avancer.
Deniers publics day salté.
Non, mais Pape, alal joo moomul, alal askan boo moomul, da nga ko xaw a bàyyi. Loolu mooy dëgg. Nit ñi mënuñu la fal. Yow nga jël alal askan bi def ci naka sul noonu, def ko ni mu la neexee.
D'accord.
Ba pare taxaw daan ñu leneen, loolu il faut que ça s'arrête.
D'accord. Alors li xew ci siège u Taxawu Dakar ci élection yi, te ba tey furaas.
Lu ma xew ci Taxawu Dakar?
Non, mooy bi nga xamee ni Abass Fall taxaw na.
Waaw.
Menacé Barthélémy Dias ak ñi mu àndal.
Waaw.
Ci guddi gi, ñu taal siège u Khalifa Sall. Te ba tey kenn waxul lu ci jëm.
Non, Pape, yow, Pape, yow, Pape, yow, li nga def c'est très dangereux. Pape, Abass Fall, maa ngi koy nuyu de passage, le ministre, moom lañu attaqué. Image yaa ngi ci net internet bi. Jël waa këram, gor nañ ay jaasi, seen deret tuuru, ñu toj ay otoom, toj arrêté caravane am. Moom mi ñu tooñ ba pare daf ko loolu ba mu am vidéo, ñëpp gis ko, ba mu génn sa wax ak xol ak tempérament.
Wax lan bi mu génne?
Bi mu wax dafa wax ak xolam, c'est normal.
Wax lan ak xolam?
Pape, sa xam nga li mu wax, dégg nga ko, dégg naa ko.
Waaw, mais doo ko
Li mu wax dafa ni carrément lii c'est pas ni ñu ko bàyyi mu jàll, da nga ko war te doo mooy logique.
Loolu la wax.
Mais loolu la wax leneen.
Buñ génn leen ak ngànnaay, waxu ko.
Non, defal naa dafa ni li ñu ko attaqué Sonko day fayu.
Non, da waaw.
Mais loolu dafa araam.
Non, mais loolu laa lay wax.
C'est ça légitime défense.
Guddi gi li xew xew.
Non, mais guddi gi la xew xew léegi kan moo la da nga accusé Abass?
Guddi gi li xew xew.
Kon tu veux dire
Non, su ma ko doon accusé dama koy wax. Su ma ko doon accusé dama koy wax, man du ma juge man.
Waaw, d'accord, kon nag Pape.
Dama ni guddi gi li xew xew laa wax.
Léegi lu xew Léegi la ma ci lii Abass Fall?
war a leer quoi, mu war a leer. Voilà, non mais attends, li ko ci lié.
Waaw.
Mooy li mu wax ñëpp.
Non, arrêté Pape, xoolal, gis nga Il faut que ñu xool débat yoo xam te ni day jural réew mi njëriñ, ñu mun ci tax dem. Mais li ñu wax nii, wax dëgg fa Yàlla, gis ma ci loo xam te ne mën na indi réew mi njëriñ, parce que loolu moom gis nañ Abass Fall fekk nañ ko mu toog ak caravane am, mu tëj otoom, jëm waa këram, pour seen i deret, yàqal ko, tooñ ko tooñ gu metti. Kon rek man dama ne kon dama woo téléphone sama am lu ma def ak moom, ñëw di indi problème bi, mais finalement jotuma déggante ak moom. Mais loolu ñëpp la naqari.
Lan nga bëggoon def yow?
Non, garaaw la, ñu ko wax ci télévision.
C'est-à-dire yow da ngay bartlu quoi.
Non, Pape, Pape, yow yaa ngi yàq émission bi waaye. Non, am na ay
Non, sax da nga ñeme Barthélemy quoi, da ngay bartlu quoi yow.
Non, arrêté waay, arrêté. Moom kooku moom wax dëgg fa Yàlla, man du ma ak moom quoi, très sérieusement du ma ak moom. Wax dëgg fa Yàlla, waxuma ko.